Comme ni ñu ko wax rek, salaam ci yéen, salaam ci man, salaam fépp, salaam partout, salaam ci Sénégal, salaam ci Afrique, àdduna wërngal këpp. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Tey nag ñoo ngi fii ci prêt à porter wu sama xarit, sama doomu ndey, muy Pape Sidi le gentleman, xale chic, xale choc, xale chèque, ànd ceeg waa Guèye Pro. Xam nga nag événement en waajation, donc événement boobu di waaj, ñuy woo ñëpp, mbokk yi, xarit yi, ñi nga xam ne vraiment yàgg nañ dooleel DJ Yves, ñi nga xam ne yàgg nañ jàppale DJ Yves, ndax 10 ans, 10 ans lañ wax, 10 ans boo xam ne def nañ ko ci milieu showbiz bi, te kenn ku ci ne xam na ne showbiz ci jàmm lay dox. Donc jàmm jooju nag lañ am xolu feete ko ak yéen ñi nga xam ne boobu ba léegi vraiment ñoo ngi partagé ak yéen bonheur bi, di partagé ak yéen bànneex bi et tout. Di ci woo ñëpp, di remercier nag ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ ci bés yi, surtout parrains yi, marraines yi, ak ñi nga xam ne vraiment boobu léegi staff DJ Yves boobu léegi ñoo ngi jàpp, bàyyiwuñu, di jàpp chaîne yi nga xam ne boobu léegi aussi mooy loolu, rajo yi nga xam ne boobu léegi tamit ñoo ngi nekk ci événement yi di wax, ñoo ngi leen di remercier, di woo ñëpp ñëpp ñëpp. Vraiment affaire baa ngi xew fële le lendemain de la Korité, fële ci hôtel Balkan. Ñu ciy ànd ak ndaanaan yu bëri nag, macha Allah. Jaamaan dina teew incha Allah, doomu Jurbel bi, mais également Soxu Bébé, doomu Fatick bi nga xam ne vraiment toj na Fatick, toj na Sénégal, ànd ceeg Biba Thiat, sama xarit bi, mais également à Maysa Mbuub, moom la wax le Golden Boy, doomu Jurbel bi. Waaye tamit suñu mag, suñu xarit Abdouraas dina fa teew. Ba tey ñuy dalal nag ndaanaan bu mag bi, muy borom Jurbel laay wax, muy Baye Serigne Ñing, mooy fanaanoo guddi ga, mooy borom bés ba. Donc xam nga loolu warul yomb. Ñu ciy sargal nag ñaari ndaanaan, Alliance Magne, le grand doyen, waaye tamit di sargal Zo Thioban, sama xarit, sama doomu ndey. Loolu daal moo fa nar a xew. Di woo ñëpp, mbokk yi, xarit yi, àndandoo ñëpp, ñoo ngi leen di woo. Di remercier nag vraiment waa Guèye Pro, kenn du yéen ci man. Depuis loolu vraiment yéen a ngi jàpp ci événement bi, ci lépp lépp. Voilà, événement bi di remercier ñu bëri nag, ku mel ni Ablaye Général Niang, taalibe Serigne Abdou Karim Mbacké bi, borom Makarim al Akhla, l'homme de Dubaï. Vraiment nga xam ne depuis lors moo ngi jàpp ci combat bi, lépp lu ñu sol général moo fa jaar. Donc vraiment merci mon ami, mon frère général Niang. Mais également à Ndeye Noto, sama jigéen ju ñaawul ji, chéri Mansour, yaayu Serigne Fallou mu ndaw, moom tamit vraiment jàpp na ci sañse yi, macha Allah. À Keyna Chou Fall tamit, Fall Ndiaga Yaaram, moom tamit vraiment mooy loolu. Grand Moudou Fall tailleur, wax dëgg Yàlla, macha Allah, mënuñ ko fay. Rijal coiffure, Babacar Ndiaye Kondolong, sama xarit. En tout cas vraiment vraiment ñëpp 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 jàpp nañ ci, mais ñii moom vraiment ñoom may sponsorisé ci wàllum solin. Vraiment di leen remercier au fond du cœur. Ablaye Général Niang, vraiment one love à yow. Salamatal borom Maroc, moom tamit gis naa ni mu jàpp ci événement bi, nga xam ne lu ma mës a nekk rek moo nga ca. Donc maa ngi lay nuyu bu baax a baax, sama rakk xol bi. Vraiment xam naa ne li gaa naan picc nga ca ko, waaye xel maa ngi ci suuf. Moom ci lu ma mës a nekk rek moo nga ca. Salamata, maa ngi lay kontaane bu baax a baax, doom day soxo bébé, yow amal jàmm rek.